اكتب لمن أحد وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل اجمعا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Fattaahu wahaabu yaa razzaaqu yaa maliki lil iftaahu habli warzuqni kun al aana dayqi asilan ajilan bil bishri mahmadin hatta uqima li diinillahi arkana yasir ju'i tuuba wahmini waqini adal wara wa tudib li samaskana kasama wal aradi wal hawaa'u bila musharikin li mashwana ajib salli bismina hasani Muhammadin wa dana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Amiin. Ñi ngi siyaare ñëpp ci weer wu tedd wi te mooy Shawaal wala jaantal fitra fawqa sawmi, Yàlla ñu ko sama sarax. Di siyaare ñëpp ci tënk boo ca tuddee Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla ko Yàlla dolli kàttan ak fan te dolli ñu ko, dolli ko wér te dolli ñu ko. Boo ko ci tuddee moom nuyu bi nga teg ko ci loxoom, kon mel nga ne kon nuyu nga ñëpp, kon nuyu nga ay nattangoom it ci tarixa yëpp. Muy lu am solo. Alxadim yi at yi mu di ko def mooy lu mu tuddee anniversaire wird wi, alxamis min shawal al abrak, di ci def ay waxtaan. Xam naa waxtaan wu tey wi ñoom dañoo bëgg daal waxtaane werdul maxuus bi, ku koy jëfandikoo shaklin muntasim, koo jëfandikoo dappetoo ko noonu noonu noonu, nan lay mën a développer sa ruu. Waaw, xam naa maaxuus bi moom loolee ma ca waxoon it lay fetliwaat ba noppi. Al wirdul xaatim bi nga xam ne moo nekk nii di mbindum sëñ bi, nga xam ne moom yi ci des yëpp nag sax amaguñ ci mbindum loxom sëñ bi. Xam naa yor naa fi yu baree bari, mbindum sëñ Modou Abib ak mbindum sëñ Moulaye ak mbindum sëñ yu baree bari daal, yoo xam ne mbindum si ku mel ne si sëñ Modou Abib dane mi ngi ko toxalee ci sëñ bi. Waaye boo xoolee sëñ Modou Abib lim toxalee ci sëñ bi amut tur. Waaw, amut aw tur. Waaw, kayfiye la andi noonu rek, waaye amut aw tur. Loolu mooy xafif bi. Kon kooku moom kon vérification méthodique buñ ko dee def, copie B lañuy, copie A la ñu soxla, waaye copie B bu ñu amul copie A nag jël copie B. Copie B bi it moom lu maandu la def, moom amut aw tur, ma ak ñaan daal ngoo goo xam ne mi ngi jóge sëñ bi, jóge ci Yonent bi alayhi salaam, jóge ci Yàlla. Bokkut ak nag nga ne lii mooy al wirdu lazim li tariqa wala lil xaraka al muridiyya kama usamiha ana. Kon su boobaa kon kenn du wax ne xaf yi beeg yooyu yëpp wirdu wi la, waaye nag mbindum boroom moom benn rek lañ gis mu yaxal ca nekkat al wirdu, te mooy al wirdu haada huwa al wirdul xaatim al maxuus mi laahi bisul xaatim. Kooku moom mbindum loxoom la. Xanaa ba gaa yi dàq na ne du mbindum loxoom, te dana naqare dàq ndax boobaa it ndax ñi ko jëfandikoo ba xam ca dara ñooñu moom du leen neex a dàqal. Gis naa sëñ boobu doon waxtaan ci mbindi ni Ni ñuy xàmmee mbindum Sëñ Tuubaa, waaye boo seetloo aw araf rek day dikk ne araf yi kat dana ñëw ci mbindum Sëñ Tuubaa ay yoon yoon yu bokkut. Kon indibaat amu ci. Ilmu nag day am indibaat. Waaw, maanaam bu doon dañoo xamoon Sëñ Tuubaa nu mu doon bindee dëgg-dëgg. Foofu it lu am solo mooy sëñ bi mbindam mi da koo créé wala da koo fekkoon ci daara. Sëñ Souhaïbou daaraam mbindam ma daara ji ñëpp moom la ñu roy. Ndax boo gisee mbindum Sëñ Abdou Lahad Souhaïbou da nga naan rek mbindum Sëñ Souhaïbou la. Xam nga ko kon Sëñ Souhaïbou mbindam bi da koo créé wala mbindam la. Waaw, xam nga bu nee mbindum Sëñ Souhaïbou wala mbindum daay Sëñ Souhaïbou mooy mbind ma not ca daara ja. Waaye nag mbind mi kan moo ko jëkk a créé? Sëñ bi, ndax du ne mbind mi boo dee seetlu day mel ne mbindum naaru gànnaar rek muñ wolofal. Loolu la may jox ci njëlbeen nii rek, wërlu guma ko nag. Kon léegi ginnaaw Sëñ Tuubaa xamuñu araf wenn araf wu sax kaaf, genn kaaf lay bind, gisuñu ko kaaf genn noonu, bindiwul genn kaaf, bindiwul genn noonu ci li ñu gaa yi di gaaral. Kon loolu kon moom léegi amul intibaat ilmi bu scientifique, amul benn norme. Science nag day am norme, waaw, nga xam ne mooy tax ñu mën koo jàpp fenn, tënk ko fenn. Kon sëñ boobu xam naa bu defati waxtaan ci loolu, nañu wax nag mbind mi sëñ bi ko créé wala da ko fekkoon ca daara wala da ko modifié wala lan. Loolu mooy départu waxtaan wa nga xam ne mooy tax ñu mën caa jariñu tigi. Waaw, kon mi kon moom mbindum sëñ bi la. Kon léegi bii mooy bi mu bind werd, ya ci des yëpp sëñ Modou Habib bindu ci werd moom. Maa jëlewul ci sëñ bi ne sëñ bi daa bind werd. Kay fee rek la andi moom. Sëñ Moulay Bousso ak ba ñëwoon ci sëñ Mbacke Bousso, yooyu yëpp amul werd. Alwirdu Maxuus xam nga moom du tur moom. Kooku moom bu dee tur la, turu amatu naasi la, waaye du turu xam-xam. Waaw, kon alwirdu xadim yàlla kon mooy werd wi kon. Ya ca des nag doon ay ahsaab. Loolu lay feddali nag bu baax a baax a baax. Xam-xam laa ko teg nag, teguma ko ci ay jot ak nangam rek, xam-xam laa ko teg. Saa buñ demee ba mën ñoo andi leneen, waaleykum salaam. Saa buñ demee ba mën ñoo andi leneen lu gën a wóor li ma jàpp moom ma ba li ma jàpp topp loola, ndax man dëgg rek lay wër. Waaye xul haatu burhanakum in kuntum saadiqiin fa lay dox, justification méthodique. Kon koo xam ne nag yow da ngay jëfandikoo alwirdul xaatim ci condition yii, mooy nga jële ko ci koo xam ne da caa am ndigalul jëfe ga ak joxe ga ak sartam ya, mooy lislaam lim la digal kemtulaay kattan nga ne ca, lim la tere kemtulaay kattan nga ba ko. Fantahu la sas la ma wax, su ma leen teree moom da ngeen di daytalu taxaw taxaw, bul seq jéego. Su ma ne ah taxawal, tànk ba nga yëkkati woon bul ko teg lu may ca fa nga ko jële woon, kooku mooy fantahu. Waaw, léegi nag léegi kon ku def loola danga ci xam dara bu wér ci lu leer a leer. Maa ngi koy gis am sama benn mbokkum tiyaan keroog Ndakaaru ci Laylatul Qadr gi, ma di ko jox werdu wi maaxuus, di ko wax ne werdu wi de moom seet ko ba xam mayees na ci tasarruf, mayees na ci soppaxndiku, mayees na cee ñaan, mayees na cee ëf mu sedd. Loolu sax ni am na sax ñuy wax naan taxu ko jóg. Lu ko tax a jóg lu man di doon dey, ku sa bopp metti xam ko mën a ëf ci werdu yi mu sedd, boo xamee da nga daw ba rëq di moom. Yaakaar naa loolu moom, yaakaar ne kon xanaa te man mi wax loolu sax naan ëf mu sedd ci werdu wi, man dana inam na Abdillahi dama ci ëf mu sedd. Waaw, mbir ma sax day daal gën naa xóot loolu, gën naa xóot loolu. Nga xam ne kon kuy wedd maxus bii te muy alxaatim bi, Ndax bale moom alxisbu rafi la allasi mina niiraani xirsun mania, mooy bi nga xam ne moom la sëñ Saliou doon joxe moom, te mooy xafif bi rek. Waaw kay, bu sëñ Abdul Xaadir bi, waaw. Waaw. Moo nekk ni moom bu sëñ Abdul Xaadir bi. Waaw. Xam nga bii moom bu sëñ Abdul Xaadir la moom, mooy xafif bi ñu xam, moom la sëñ Abdul Xaadir joxoon. Waaw. Sëñ Jili Kanaar lay wax ne moo ko bind. Kooku moom xafif bi ne woon naa moom tudd ko. Kooku moom kon da nga koy def rek ngir barkeelu. Soo ko dee def ngir barkeelu, boo xoolee sëñ Mulaay moom bii la bind. Sëñ Mulaay moo bind boobu. Waaw. Moom it bindu ci wedd moom, maanaam bindu ci ne mooy wedd bi, xanaa dane mooy xafif bi. Waaw. Waaw. Bii it mooy waxtaanu sëñ ba. Bay sëñ Jatara, dama ko def ci arab. Bay sëñ Jatara. Boo ca demee moom it dana, waaw, gëstukat yi war nañ ko xoolaat. Waaw, bii mooy bu sëñ Mudu Abib bi. Dégg nga fii mu ne xasa saxewoon naq la, naqaltu mi xatti Seexal Kabir. Waaye mooy bindu ci mbindum sëñ Mudu Abib mu Maam Cerno, waaye bindu ci wedd. Waaw, kon moom it mu ngi ci. Waaw, nga xam ne moom kon benn daal, benn képp daal moo nu wóor ne mooy werd wi, mooy bii, mooy almaquus bi nga xam ne mooy alxaatim. Expérimenté googu ma ko def ak ñi ma ko jox ñu expérimenté ko ba xam ci ne am na jeexit, maanaam daal am na jeexit. Loolu moom am na njëriñ, yaakaar naa lool. Ñu xam ne daal werd wi kon du ak neen. Étudiant arabe bi mën a jàpp ne rek lii kat moom ay arab la, ni nga xamante ne étudiant arabe bi daan la si asaba sala sala ci ne lii moom yonent bi sallam waxu ko, sëñ bi ko wax. Waaw, ñoom moom am na étudiant bu naan sax waaw, ndax du ne sëñ bi yonent bi da ko jox maanaa yi ba noppi mu tëgg ko ci arab nangam nangam yooyu moom. Kon nag kuy jëfandikoo wirdul xaatim nii mu ko waxee, mën nga cee am connexion. Waaye nag xam naa waxtaan wi du waxtaanu, du ab conférence, waxtaanu tasawuf la. Ku koy jéem a dund, nañ koy dunde la ñuy wax. Sëñ Saliou silsilam bii moom, silsila bi ba ma koy jox moo kam ma ko doon joxe moom, kooku moom da ko waxoon wax ju am solo ne ko dama bëgg di ci tërbiye wu di ci tërbiya. Seetlu naa ne daal joxin woowu dama yaakaar ne mooy jeexit ji dëgg. Nga ne ko ndigal li am na ku ñuy wax Modou Diop day wax ne daa seetlu ne ñi nga xam ne jox naa leen ko, ne leen jox naa leen ko ngeen mën koo, ngeen mën cee soppaxndikoo, ngeen mën koo jëfandikoo. Ñooñu gis nañ ne ñoo ci gën a mën a soppaxndikoo. Ku ñuy wax Maguette Kandji, Oustaz Maguette Kandji wax na ci lu am solo, ab école boo xam ne benn xale bu jinne solo. Waaw, nee na mu jàng moom maaxuus bi ba ca min makaa'idi jamiihil a'daa, mu daal di koy baamu. Wutal hadal wirda baraka sama sinan an jami aday ko sena maani an jamiil mafasidi. Nee na mu baamu ko ñetti yoon la wax ko mu juróom-ñaar, ëpp ko xale bi, xale bi daal di ximiliku, jinne ja dañ. Loolu de xanaa kon moom dana wane ne kon tarjumaan ji am na ñoo xam ne dañ naan tarjumaan ji motu cee boole. Kon tarjumaan ji kon am na kon efficacité boobu kon, ndax baat yi bu jógee ci Yonent bi alayhi salaatu salaam mu jóge ci Yàlla, ku ne xam ne ay code la, baat yi dañ ko codé ci ay leer ak i secret yoo xam ne yow mi koy jëfandikoo yaa koy mën a xam. Étudiant arabe bi moom day jàpp ne kat alayhi salaatu salaam moom mooy lan? Nga ne ko xanaa mooy laaj, mooy li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jaayoon boromam ci ay mubaaxaat ne du ko defati. Yàlla wooteel ko ay waxaadali ab daala ci wakaana xaqan, Yàlla wooteel ko yeneen. Kon moom werdul maaxuus bi, koo xam ne dangaa bëgg a tërbiye wu jëm ci Yàlla, ñu jox la ko joxuk tërbiya. Bu dul loolu, waa ji mën na la koo jox joxu rek, barkeelo werd noonu di ko werd. Waaye nag yow yëg-yëg bii nga xam ne moom lay wax moom, maa ngi ko seetlu ci ñi nga xam ne silsila Sëriñ Saaliw bi la ba noppi, mooy bi ma jox ma di leen ko jox ci ne da ngay tërbiye wu, da nga ci yéene tërbiye wu rek. Soo ko defee connexion bi ci werd bi nga mën ca jot. Loolu moom tajriba la, an tajriba sin la. Gaa yi ma ko jox ñëpp ñoom ñi ngi sant ñoom sant loolu. Kon moom ku bëgg a jëriñoo werd bi kon nii ma ko waxee am ci connexion man cee def dara day aaja kon nga jëlee ko kon jëmbul ci ko amee nii ma ko waxee. Ku ci am ndigalul isn xaas ci man cee soppax ndiku ku la ko mën a jox. Kon day su boobaa werd wi dana la yéege, werd wi dana la may dara. Misaal, sama benn xale bu ma ko joxoon, mu ne daa gént gis Cheikh Abdou Khadre Jilaani di leen jiite ak julli. Sàppe si nee na bi ñu sëlmalee, ki dend ak moom ne ko kee day mooy Cheikh Abdou Khadre Jilaani, werdam wi ci la wali yu bari jaar ba àgg ci Yàlla. Nee na Cheikh Abdou Khadre Jilaani geesu ne ko xam nga kee ca mbooloo ma, nee na mu xool muy Sëñ Bamba, mu ne ko kee day werdam wi moo gën werd yëpp. Mu ne ah, waa ji de kon moom kon yëf yi leer na. Yaakaar naa ci yu baree bari am na sama xale boo xam ne Saliou Sylla la tudd. Baayam bu ndaw di ab tiyaan bu sell moo ko doon tërbiyee ci yoonu Yàlla. Nee na mu ñëw fi nag, mu ñëw fi man ci paydu akabe saa ci Patar, ma jox ko maaxuus mu dem def ko ab diir. Maa xamul ay bis la waxte xuma. Nee na baayam ba woolu ko ne ko looy def fan yi? Mu ne ko damay wedd maaxuus. Baay ba daal koy wàcce ne ko yow li nga yor moo gën li fi nekk lépp. Ko kon ma ne ah, baayam boobu de moom mbër la, jàmbar la. Boo seetloo baayam bi xam na ne waa ji traitement yi bi mu ko defal am na benn traitement bu ci dugg, xam na ko. Ñaareel bi xam na ne médicament yooyu mu jëfandikoo moo gën médicament yi mu ko joxoon. Mu nangu ko sell sellu wax ko. Kon yaakaar naa kon moom kon ku ci am ndigal loolu daal laa jàpp ne kooku daal moom mi ngi ciy jariñu. Bu dee nag waa ci xam ne moom day wedd noonu rek, mën naa am muy wedd noonu rek. Waaw, di wedd noonu jublu ci ab yool, waaye ab yool bi ab yool baax na, waaye nag kii buum la goo xam ne dalay jokkale ak Sëñ Tuubaa, di la jokkale ak Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. At-taalluqu yaxsulu bi axzil wirdi sawaan saaxabal xidmata aw lam yusaaxibha. Kon werd wi képp koo ko jëfandikoo te mooy alxaatim bi, di moytu tere kem tala kàttan, jëfandikoo kem tala kàttan, na la leer ne yow soo faatu woon malaaka yi buñ détecté xam ne murit nga, xam ne am nga silsila ba ci su borom boo xam ne dogut. Léegi lu silsila bi lu mu jëriñ mooy kat leer yi jóge ci Yàlla, Yàlla di ko jagleel ko Sëñ Tuubaa, jaarale ko ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Yow am nga ligne boobu, am nga ko, kon yow mën nga caa am.
Am sa détecteur bi wala sa émetteur bi mën naa capturer li nekk ci message yi nekk ci ligne bi. Loolu lay jëriñ. Moo tax it nag kon faaw nga am silsila boo xam ne muttasila xayru munqatia, dox ba ci Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moom faaw mu am. Soo ko dee jëfandikoo moom xaatim bi te gisoo ci dara, xam ne la kon sa silsila bi kon dafa am fu mu doge te yëgoo ko. Bu dee nag kii bi ñu ko waxaati xafif beeg yooyu, ab xale mas na maa wax bu ñëwoon di jël si xaatim bi, nee na ma, mu ne ma def na ko ba gént dugg ci bàmmeel gis Sëñ Tuubaa. Xeet yu mel noonu. Ma ne ko waaw, noonu la kay, ndax wali duxulil jannati la wax azamu shafii. Moom xafif bi moom ku bëgg a dem àjjana kott rek dong yam ci. Ku bëgg a am connexion ci Yàlla nag demal ci xaatim. Kon daal mel na ni kon alwirdul xaatim bi kon moom ku ci sax doon dara, ku ci sax doon dara. Loolu moom amul sax lu ñuy xel yaar, moom ñi ko jëfandikoo xam nañ ko. Koy jëfandikoo xaatim bi da nga xam dara. Amaa nag xafiif bi moom borom li nga ko wax leer na, moom annoncé na ko ba noppi, moom mooy xersun maniya la, kaaraange la jox ne ku ci nekk seytaane du la mënal dara, ba noppi nag dugg àjjana dana la yomb. Ku bëgg nag Sëñ Tuubaa ba mu wootee noonu waxoon ne kat ku ànd ak man tum naa ñi ko doon ñi ko Sëñ Basiiru nee na ñu yónnee woon ci moom di ko wax ne ko te ngaa ñaan intervention ci tubaab bi ndax ceddo yi dañoo sonal lool. Sëñ bi leen ku ànd ak man ngir àdduna ànduma ak moom, ku ànd ak man ngir àllaxira ànduma ak moom, ku ànd ak man ngir Yàlla bismillah. Kon day mel ne kon xaatim bi moom doo ci dégg njariñul àdduna na li maanaam sëñ bi wax ko ci. Xanaa yow kay yaay dox yow ba xam ko ci yow, yaay dox yow ba xam ci ne kat paaka ñaari boor la. Waaye nag bu dee nag xafi bi moom borom moo annoncé ne kat lii lay jëriñ. Jombut it nag ku ko expérimenté dang ci gis leneen. Incha Allah man fas naa ko yéene jëfandikoo, waaw, xafi bi, ndax Cheikh Abdou Khadir moom moo ma ko joxoon. Kon moom it fas naa ko yéene jëfandikoo. Waaye xaatim bi moom daal xam naa mos naa ko daal mu saf lu dàq suukar dàq lem. Moo tax kon mën na ci. Kon de dafa mel ne kon tënk baa ngoo. Kon ku bëgg a àgg ci Yàlla, ku bëgg a tërbiyu tërbiya ruuxiya, jëlal alwirdul xaatim te mu am silsila muttasila xayru munqatia. Soo ko defee da nga am wusul ak wisaal, da nga mën a tasarruf ci kawnu bi. Loolu lépp ci njariñul awraad yi suuf yank yi la. Fuqahaa yi ñooy jël masuraat yi di ko wér te duñ ci gis dara ñoom. Waaw, ndax ñoom jëluñu ko ngir tëbb, waaye dañ koo jël rek ngir ab yool. Yool ak nag ak leer bokkuñu, bokkuñu, bokkuñu moom. Ab yool moom day mel ne bis penc lay ñëw wala mu ñëw ci nangam rek, waaye nag bu dee leer yi moom da ngay am connexion, mën a tasarruf ci kaw nu beeg yooyu. Waaw, te loolu it nag amal na njëriñ, amal na njëriñ ñi ko soxla. Maanaam ku sa bopp di metti, am dend ak koo xam ne day du xaatim mu ëffal la. Maa ngi koy waxtaanee keroog fii diw sàngam loo ak diw sàngam nangam di wax diw sàngam moom loo de, man de damaa bëggoon ci nga xaatim bi nga jël ko, ndax daal am na njëriñ daal. Kii sëñ bo diw sàngam moo ko joxoon, moo ne ko waaw, ne man mii day am na sama mbokk moo xam ne daa wér di ñëw xamoo ko, booba day metti, nee na ma ñu wax ma ko, nee na ma ne naa seet suñu soju kokki di wax daal koy defal ko mu daal di sedd. Loolu yaakaar naa am na njëriñ moom. Waaw, xam naa ku ne amul njëriñ nag, Yàlla dama yaakaar ne sa bopp booba daa méttiwut. Bu sa bopp méttee da nga gisoon ku mel noonu, yaakaar naa da nga sant lool. Kon daal kon ci tënk xam naa waxi suufenke la moo tax defuma am muhaadara nangam. Kon mi ngo kon wedd waa ngoog al wirdul xaatim mooy al wirdul laasim fi Tariqa wala fi xaraka al muridiya, xasaba samay gëstu, samay nangam ak sama expérimentation ci yëf yi. Kon ñi ngi siyaare ñëpp, kon di ñaan ñu jëfandikoo ko, jëfandikoo ko, bu kenn rus bañ koo jël. Waaw, ku koy jël moom par force na nga ci nga wàcc moom. Bu fekkoon sa baay amu ko woon, ngay ab sëriñ, sa baay amu ko woon, da ngay génn kër ga wuti ko. Waaw. Bu dee nekkoo ci aada, bu dee nekk ci aada nag moom, bay ba nga toog sa kër baay. Foofu it lu am solo am na ci ñenn ñoo xam ne ci mag ñi Sëñ Tuubaa joxoon na leen ay bagages, bagages yi sax jot naa jo. Waa ne kon sëñ bi moom joxoo leen wenn werd maaxuus, waaye dina joxoon secret sàngam, loolu jot naa ci. Kon ñooñu kon jëmbul ñoom mën nañoo yem ci booba. Bu ma doon ñooma nag, man mi maa ngi jëfandikoo ci lenn ci secret yooyu ba noppi, te maa ngay jëfandikoo maaxuus. Kon man da kon ginnaaw lu baax du doy, boole woon seen secret yi maam yooyu Sëñ Tuubaa joxoon ak maaxuus bi, jàpp naa ne mooy gën a baax, ndax day gën rek nuur ala nuur lay doon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
اكتب لمن أحد وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحصين والشمل اجمعا.